Ñu fas yéene laabiranteeg mbokku jullit ñi ak mbokku taalibe yi te jëm Yàlla képp tax. Tey ñaan suñ borom nag Yàlla nekk njariñ ci ñun ñii di ko waxtaane ak mbooleem koo xam ne teewlu na ko. Te mën naa ne li nu bëgg a waxtaane weesuwul ndaw nan la war a doxee ci yoonu Yàlla. Waaw, fas yéene koo tënk nag ndax lu yaatoo yaatu la. Li ñuy yiital rek mooy siyaare ñëpp ci weeru koor gi nga xam ne moom lañ génnee. Tey ñaan suñ borom niñ ko baaxoo waxee rek, Yàlla na ñuy fekk ci sell ak mbaax ak nangoo jaamu Yàlla te jëm Yàlla képp tax. Bu weer wi ñëwee ñu nekkee ko loolu, bu weesoo it ñu desaat ci loolu rek. Waaw, nit nag mën naa sàggan ba weeru koor soppi ko. Nan la ko weeru koor di soppee? Mooy dafa sàgganoon di wax lu Yàlla gërëmul, di jëf lu Yàlla gërëmul, nekkee nekkin woo xam ne buñ ne ko woon suba ngay faatu mën na koo soppi ngir jéem a góorgóorlu ci mbaax. Mooy li may faral di wax naan kuñ ne suba ngay faatu mu dellu ca jàkka ja rek bëgg faa faatoo daa génnoon jàkka ji. Waaye kuñ ne suba ngay faatu tam fekk la ci jàkka ji te nga nekkee fa loo xam ne Yàlla gërëm na ko, du aaja nga naan xaaral ma dugg ci biir jàkka ji ngir deewee fa. Doomu aadama nag dafa war a fexe dundam gépp di jàkka, dundam gépp di jaamu Yàlla, dundam gépp di lu dëppook lu boromam gërëm. Lii mooy sas wi nga xam ne bépp doomu aadama bu bëgg ngërëmal boromam war na koo bàyyi xel. Yàlla suñ borom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne jëf ji ko gënal moom Yàlla mooy jëf ji nga xam ne dafa sax donte dafa néew. Su ko defee nag nit ki mën ne sàggan weeru koor ñëw xamal ko ne ko nii nga war a doxalee, nii nga war a dundee, ci lii nga war a sax. Fexe ba tàggat say cër ci lépp lu Yàlla gërëmul ba duñ ko jege, ñu seexlu ko. Loolu nag mi ngi tàmbale ci xol bi. Moo tax defar xol, tàggat xol am solo lool, ndax mooy buuru cër yi. Sëñ Tuubaa bind na ne alxalbu kal maliki fil aada mahma yemil tamit ma aqtidaa. Nee na xol mooy buuru cër yi, fu mu jéng jëm rek cër yi daal di ko fay fekk si. Waaw, moo tax lii nuy bëgg a waxtaane muy sóobu yoonu Yàlla dafa am solo lool, ndax moo lay dimbali ba nga xam ne weeru koor moom li muy soppi ci yow mooy bañ a lekk bañ a naan rek ci bëccëg gi, waaw, bañ a jaxasoo ak koo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla sant la nga jaxasoo ak moom. Sa soxna si la Yàlla may sax nga war a jaxasoo ak moom, bu weeru koor ñëwee nga jaayante ko te jëm Yàlla képp tax. Lii képp war a soppeeku ci sa dund. Waaw, waaye bàyyi jëw, bàyyi wax lu dul dëgg, bañ a rambaaj, bañ a bokkaale Yàlla, bañ a gisal, bañ a dugg lu sa yoon nekkul ak lépp lu Yàlla gërëmul rek. Lii naka jekk jaam bi da ko war a won ginnaaw diiru dundam. Waaw, du wut nag koo xam ne dafa sàggan nekkoon ca yooyu, weeru koor ñëw mu bàyyi ko, bu weeru koor jeexee it weeru koor a jeex, waaye Yàlla mi bañ yooyu tey la fi gën a ne te du ko fiy jóg. Moo tax may faral di wax lu bari na kuy soppeeku soppeekul ngir Yàlla, kuy soppeeku soppeekul te jëm Yàlla képp tax. Waaye boo soppeekoo ngir weer wi, weer bu jeexee gannaaw moo la soppi woon te weer wi jeex na, su boobaa nag yow mën ngaa soppeeku waat delluwaat ca la Yàlla gërëmul. Waaye booy soppeekoo ngir Yàlla te jëm Yàlla képp tax, Yàlla du ko fiy jóg, weer wey dikk ka dem, waaye Yàlla moom du fi jóg mukk ci àddina. Moo tax saa boo xasee ba defaru te jëm Yàlla képp tax jeex na. Su boobaa nag jëfee ndigal suñ borom day jàppandal ci yow, wan ginnaaw lu Yàlla gërëmul dafay jàppandal ci yow. Te bu ñuy wax jullit xàqan ma nga noonu, pas-pasam jub na, kàddoom jub na, ay jëfam jub. Moo tax boo seetloo diine, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne iqtiqaadun bil xalbi wa xawlun bil lisaan wal amalu bil jawaarix. Pas-pas la ci xol, kàddu la ci làmmiñ, waaye jëf la ci ay cër. Waaw, jëf ci ay cër nag koor da ciy dugg. Te bu dee jëmmi cër yi nga xam ne lekkuñu, naanuñu, waxuñ lu jubul, képp ca nga yem, xiif bokk ca, mar bokk ca, pas-pas faaw mu am, da nga koy def ngir jëmm Yàlla. Doo ko def ngir ñu ne daa woor rek wala moom de ko ragal Yàlla la nangam nangam, loolu ngistal day daal di dugg, waaye da ngay xañ sa bopp yooyu te Yàlla képp tax. Waaw, ba ci julli noonu la mel, asaka noonu la mel, maye noonu la mel, jàng Alxuraan ak jàng xasida ak sikarturu Yàlla ak lu mu mën a doon, def ko ngir jëmmi Yàlla, su boobaa mu sell. Waaye bu fekkee da nga koy def ngir ñu naw la wala fonk la wala màggalee la ko, su boobaa rek ngistal day daal di dugg ak wanewu ak tiitaru, te yooyu day yàq jëf. Moo tax defaru am solo. Kon niñ ko waxee rek, dañ doon ubbee ci laabirante tuuti ci koor, di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp, tey ñaan suñu borom boole ñu jéggal, saxal ñu ci lim gërëm suñu diiru dund ci barke Cheikh Moussa. Léegi nag dañuy daal di dugg ci li ñu war a waxtaanee, muy doxin wi nga xam ne mooy doxin wi gën Ñeel ndaw li nga xam ne sóobu na yoonu Yàlla, te lu mat a bàyyi xel la. Waaw, nekk na loo xam ne képp ku di doomu aadama, képp ku di jullit, yoonu Yàlla war na ko yitteel, ndax suñ borom moo ñu woo ci boppam. Wax na ci Alxuraan ne fafiru ilallah, fafiru ilallah mooy daw leen jëm ci Yàlla, xifaafan wa siqaalan. Bu ngeen woyefee daw leen jëm ci Yàlla, bu ngeen diisee daw leen jëm ci Yàlla. Ak noo mën a déggee woyof gi ak diis gi. Am na ñu déggee woyof gi mooy bi ngay nekk ndaw, am na ñu déggee diis gi mooy boo demee ba nekk mag, yori soxna wala yor soxna, yor njaboot, waaw, am dépense bu la war kasa. Xam nga kooku diis na lool, kooku dellu ci Yàlla mën naa jafe ci moom, ndax dellu ci Yàlla dafa am jëf yum laaj, jaayante yum laaj. Te yow am na loo xam ne moo la war sa digganteeg sa njaboot, war la sa digganteeg kër gi, ngir kër gi bañ a daanu. Kon kooku jëf yooyu nga xam ne moom lay jëf ngir téye kër gi, joxe dépense, ku feebar mu mën laa faj, bu ci bëggee boole nag jaayantewaat ci yoonu Yàlla, kooku ku ne xam na ne woyofut, ku diis a ngoog, te moo ne war naa dellu ci Yàlla. Ki nga xam ne moo woyof nag moom la ñuy wax mooy ndaw li nga xam ne sampagul kër kasa, wala muy soog a samp kër, yu baree bari yoo xam ne dafay diisal jaam, mën nañ ne tegoogul ci kawam. Moo tax saa bu nitu Yàlla wootee, ña nga fay njëkk a gis ñu xumbal woote wa, li ci ëpp ndaw ñi lay doon ak jigéen ñi, ndax ñoo gën a néew yoo xam ne yenu nañ ko te mu war leen seen digganteeg mboolaay mi nga xam ne ci la ñuy dund muy société bi. Waaw, yenooguñ lu bari. Moo tax ñooñu ñu topp ku leen woo ci Yàlla yomb na lool. Waaw, waaye nim leen waree ñoom ñu dellu ci Yàlla, dellu ci seen borom, sàkku xam-xam boo xam ne daf leen di defar biir ak biti, noonu la waree ku Yàlla bind. Waaw, moo tax Yàlla ne kon dellu leen ci Yàlla. Waxaat feneen ne wa tabbih sabila man annaaba ilayya, na ngeen topp yoonu ki nga xam ne dafay dellu si ci man. Waaw, toppal yoonu ki nga xam ne daf lay delloo ci Yàlla. Illa Yàlla, Yàlla wax, du la delloo ci askanam, du la delloo ci bëgg-bëggam, du la delloo ci mbiri boppam, waaye daf lay delloo ci sa borom bi nga xam ne moo la bind, bind ko, xamal ko loo xamul, àggale ko foo àggul, ngir mu def ko ci yow. Su ko defee nag lim xam nga xam ko, la muy jëf nga mën koo jëf tam dëppog lu suñ borom gërëm. Waaw, kon loolu ndigalu Yàlla, Yàlla wax jaam ñi dellu leen ci seen borom, moo xam ndaw ngeen, moo xam mag ngeen, moo xam góor ngeen, moo xam jigéen ngeen, dama leen a bind ngir ngeen jaamu ma, te jaamu gi xam-xam moo koy sottal. Xam-xam bi tax na nga dellu ci sa borom, jaamu sa borom bañ kaa bokkaaleeg dara, mooy xam-xam bi ñuy wut ci sóobu gi ñuy sóobu yoonu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax nag yoon la woo xam ne wu mat a bàyyi xel la, te ku Yàlla bind war nga cee sóobu. Ñii nag dañ koo yëg sóobu ca, ñii yëg ko ñàkk caa sóobu, ñii yëguñu ko. Waaye ku Yàlla defal tawféexu yëg ñi nga xam ne sóobu nañ yoonu Yàlla, sóobu giñ ci sóobu doxee doxin wu sell wu jub, ànd cee kilifa gu mat kilifa, lim leen jural ci njariñ, su boobaa da ngay xam ne lii def ko moo gën ñàkk koo def. Moo tax benn boroom xam-xam, benn waaye da koo laaj ne ko ndax wuti sëriñ boo xam ne mat na sëriñ mu àggale la ci sa borom farata la wala sunna. Nam ko ko misaale mooy ki nga xam ne dafa tawat ba yëg ne tawat na, kooku faju ji ngir sabab lu wér, kooku farata la ci moom wala sunna la ci moom, des na ci moom rek. Su ko defee nag jafe-jafe bi fi muy nekk mooy ñu baree bari yëguñu seenu tawat, yëguñu ko. Waaw, yëguñu ko, ndax tawatuk saayir ak tawatuk baatin dafa am wuute. Ki jëmmam tawat dafay yëg coono, dafay yëg fitna, dafay yëg métit bu fekkee jàngoro ji am na fu mu àgg ak moom. Waaw, te nit ñi seeti doktooru saayir yii ngir ñu xoolal leen seen yaram ba xam jàngoro ngi ci am déet, moo leen gën a yomb fuuf ñu seeti doktooru baatin, koo xam ne cheikhul murabbi la bu mat li mu doon, nga xam ne boo ko toppee lii pas-pasam ci yow mooy yóbbu la ci Yàlla. Ni ko sëñ Tuubaa waxee ci xit atun taqta'u baynal muridi wal marid, sëñ bi dafa wax ne isil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan minal marid. Sëñ Tuubaa nee na sëriñ su matee sëriñ di ab murabbi, murabbi mooy kuy yare, laa yuridu du namm, fil murid ci ki nga xam ne moo ko dikkal na ma àgg ci Yàlla, ilal wusula li muy bëgg ci moom du lenn lenn lu dul àggale ko ci boromam, mooy wusul, naajiyan minal marid, musal ko ci ki nga xam ne mooy ku féttarliku te mooy seytaane. Lépp loo xam ne lëndëm la, jubadi la, sëriñ boobu leen mat sëriñ dafay fexe ba dox digganteem ak loola. Kii mooy ki yooyu topp. Xam nga nag kii ngir mu yóbbu la ci Yàlla àggale la ci moom, faaw daf lay saafara ci mbooleem jàngoro xol yi.
Nga xam ne ñooy gàllankoor jaam bi digganteem ak boromam. Waaw, na ko saafara ci rëy, saafara ko ci kañaan, saafara ko ci bokkaale Yàlla, saafara ko ci gis sa bopp. Waaw, naw say jëf. Yii yëpp yoon wiñ lay jaarale ngir tàggat la moo lay dimbali ca loola. Yawat rawatina yoonu sikrullahi wa sijnu seytaan bila xilaafi zikrul ilahi maaniil muafi. Waaw, dégg Sëñ Tuubaa ne boo bëggee tëj seytaane ci néeg boo xam ne dootul génn di la yàqal dara, na nga saxoo tudd Yàlla. Waaw, moo tax ndaw li nga xam ne soobu na yoonu Yàlla faaw dafay fonk tudd Yàlla, ndax yoon wi boo seetloo ñetti tolluwaay la rek. Waaw, ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon wi gindeekoo guñ, ak ñi nga xam ne yegg nañ gindeeku kese. Ñi yegg gindeeku it ñaari xaaj rek lañ, mooy ñi nga xam ne ñi ngi dox ci sàkku seen ngërëmal borom, te loolu kenn du ci jóg, doxin yee wuute rek, kii da ciy dox niki taalibe boo xam ne am na kilifa goo xam ne moom la jaayanteel di sàkku ngërëmam ci biir ngërëmal Yàlla. Keneen ki mooy ki nga xam ne àgg na bañ jox ko ndigalal dimbali koo xam ne yitte woon na la sëriñam defoon ci moom. Waaw, moo tax maam Cheikh Fall daan na wax ne bu leen def aw sant sëriñ. Waaw, bu ngeen di wut sëriñ, wuti leen kuñ tarbiya. Nee na bu ngeen wuti jee kuñ tarbiya, su ko defee topp gi ngeen koy topp mooy tax moom lañ yekkoon ci moom bu ngeen ko toppee mu yekk ko ci yéen, lañ defoon ci moom bu ngeen ko toppee mu def ko ci yéen rek. Waaw, su ko defee nag lañ def ci moom gëneel la, lañ def ci moom yiw la. Balaa nga cee jot nag faaw da ngay sóobu yoon wi. Boo sóobee yoon wi, doxee doxin wu lay dimbali ba mbaax gi ngay séentu ci sëriñ bi, ngërëm li ngay sàkku ci sa borom nga mën koo jote, lu ama am solo la. Li ci jiitu nag mooy taqoo tudd Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Boo demee ci Masaalikul Jinaan di nga dégg Sëñ Tuubaa ne la amma dawaamu zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksuru. Murid mooy ki sóobu yoon wi, waaw, ngir bëgg a àgg ci boromam. Moo tax du wut ne képp koo xam ne muslim la rek sóobu na yoonu Yàlla. Nit mën naa nekk jullit, waaw, di jëfee ay ponkam, di julli, di woor, asaka, aj Makka ak yooyu yëpp, te mësula sóobu yoonu àgg ci boromam. Amul wasila boo xam ne moo koy wommat digganteem ak borom ngir àggale ko ci Yàlla, te du tee nag jullit la. Waaw, su ko defee nag ci biir jullit ñi, ni ko imaam Ghazali misaale woon ci picc yoo xam ne dañoo toog ba ci yàgg xalaat ne ñoom am nañ borom ndax sàkkuñu seen bopp. Gannaaw sàkkoo sa bopp nag, te ngelaw laa ngi nii wër la nga yittewoo ko, ndox maa ngi nii wër la nga yittewoo ko, kon ki la fi jiitu defal la ko fi, war ngaa toog ba ci yàgg ne man mii am naa borom boo xam ne war naa koo siyaare ji, war naa koo jublu ci lépp lu mën a doon, sàkku ngërëmam. Loolu nag dafay aajama gindeeku ci moom, xam ko bu wér, xam lam bëgg, xam lam bañ. Lam bëgg xam gi ma koy xam mooy tax ma mën cee sax, lam bañ xam gi ma koy xam mooy tax ma mën koo woon ginnaaw. Loolu nag dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen cee may xam-xam. Ñi ci jiitu mooy yonent yi. Biñ fi bàyyi ko yonent dootul ñëw, waaye am na ñu leen di wuutu seen ginnaaw, ñooy borom xam-xam yi. Borom xam-xam yooyu leen nag, jaayante bi ngay jaayante ak ñoom topp leen, du wut sant wee ma neex wala askan wi wala dëkkuwaay wi, déedéet. Xam-xam bi ci moom moom laa yittewoo, te xam-xamu yonent la. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Yonent yi na ñaari xam-xam lañ yoroon, zahir ak baatin. Moo tax Cheikh na Cheikh Saadi bi daan na wax ne alamahu ilma shara'i wa ma ila al xaqaiqi min al ilmi tama. Yàlla dafa xamal yonent sallallahu alayhi wasallam xam-xamu shara'i, mooy xam-xamu shariatu, loo xam ne mooy atte jëf yi, jëflante yi, ni ñuy julee, ni ñuy wooree, loolu mooy xam-xamu fiq. Waaye noonu la leen xam-xamu xaqaa'iq itam Yàlla da leen koo yenkewaloon, baaxal leen ko. Xam-xam yiy defar pas-pas, xam-xam yiy defar xol, xam-xam yi nga xam ne ñooy tax sa jëf ak sa mboolem kàddu kenn du ko moom ku dul sa borom subhaanahu wa taala. Ngisal bu bëggee dugg du am place, rëy rëyloo, kañaan ak yooyu yëpp suñ bëggee dugg duñu am place. La la koy may mooy dégmal bi nga dégmal sa borom, gindee ko ci Yàlla, sa lépp di Yàlla kese, biir ak biti. Lii moo la ciy dimbali. Lii nag boo sooboo yoon woowu leen, am kilifa goo xam ne moo la ciy wommat, charte yi nga xam ne moom la la tegal ngir nga àgg ci moom, te mu lay garanti ak defaru, charte yooyu faaw da nga koy jëfee. Niki docteur bi rek, docteur bi boo ko àkkee, bu nee la jëlal garab sàngam, waxtu sàngam, di ko jëlee nii ak nii ak nii ak nii, wegar gi ngay wegar ndigal yim lay jox, loolu moo lay dimbali ngir saafara si nga xam ne yaa ngi koy sàkku ci moom nga mën koo jot. Waaye defal doo def, bàyyil doo bàyyi, kooku boo faatoo yaa rey sa bopp. Yoonu Yàlla ku ci jëfewul ndigalal sëriñ bi ak sart yam la tegal, te mat sëriñ nag lu ci am solo la, ndax mat gi muy mat sëriñ mooy tax lenn taxu koo jóg sa digganteeg yow lu dul Tegtal la yoon wi nga xam ne moo lay defar. Moo tax dana la dénk sikrullaahi, ni ma ko waxee sànq, Sëñ Tuubaa dénkaane ko ci Masaalikul Jinaan, taqoo tudd Yàlla moo gën a màgg ci lépp lu ab murit di bari. Waaw, lépp looy bari rek lu mu mën a doon, taqoo tudd Yàlla la. Waaw, su ko defee nag xam bi ngay xam sa borom, gindeeku bi ngay gindeeku sa borom mooy tax da nga cay sawar, ndax leer na la ne lii ma nekk Yàlla gërëm na ko. Waaw, sikar si bu melee ni mu war a mel, ànd ngay jëfandikoo ci sa xel di xalaat bu wér, ndax xalam lu am solo la. Waaw, ama tafakkuru fa aydan xat ata min anfasil ashiya xëysu usbita. Sëñ Tuubaa nee na fikra te mooy settantal di xalaat, bokk na ci gën a sell yoo xam ne doomu aadama daf koy jege jege boromam. Waaw, ci mbir yi gën a sell la bokk yu doomu aadama di jege boromam, yu doomu aadama di àggee ci boromam. Waaw, te nag boo taqoo tudd Yàlla te muy dëgg ci yow, bañ cee rax ngistal, tudd Yàlla te jëm Yàlla képp tax, lépp lu la jafe woon ci mbaax mën na laa yomb. Waaw, ñàkk bàyyi xel sa borom ci lépp lu mën a doon, bu la jafe woon it mën na laa yomb. Nan la lay yombee? Mooy taqoo bi ngay taqoo di sikar laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Bari gi muy bari dafay dem ba may la li naan muraqaba, ngay fuglu sa borom, di ko bàyyi xel ci lépp lu mën a doon. Nga xam ne li ñuy wax al ixsaanu day mën a tàbbi ci yow. An taabudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Yéen saa sam bi ñu ko laajee la mooy lixsaan, daf ne da ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi ne ko jàkk. Boo ko mënul na jàppal ne moom Yàlla mi ngi la ne jàkk rek di la gis saa su ne. Kon liñ bëggoon ci yow mooy saa su ne nga ne jàkk sa borom ci lépp lu mën a doon, te lii képp ku taqoo tudd Yàlla mu may la ko. Waaw, boo taqoo tudd Yàlla rek daf lay may li ñu naan muxaadara, may la muraqaba, ngay fuglu sa borom, sa borom di la teewee saa su nekk nga di ko bàyyi xel ci lépp lu mën a doon. Su boobaa nag booy jëf di nga bàyyi xel ne jëf ji Yàlla nga koy gis. Waaw, booy wax di nga bàyyi xel ne kàddu gi Yàlla nga koy dégg. Lépp loo yéene ci sa xol bii, waaw, te jëfagoo ko, waxagoo ko, dana la leer na sa borom xam na ko, yëg na ko, te fi mu ne am nga kersa sa diggante ak moom, bëgg nga ko bëgg goo xam ne lu mu bëggul, waaw, lu mu bëggul bëggoo koo jege ci wax ak ci jëf. Te taqoo tudd Yàlla daf la koy may, daf lay baaxee loolu. Moo tax Yàlla jox ñu ay ndigal miraaran ci alquranul karim ci taqoo tudd Yàlla. Moo tax sëriñ bi lay yóbbu ci Yàlla faaw dana la sikarloo. Waaw, ci yoon yi nga xam ne yi gën a gaaw, yi gën a gàtt, yi àggale jaam ci Yàlla ca la bokk. Waaw, la ca des nag mooy dogu. Waaw, ku sóobu yoon Yàlla, rawatina bu dee ndaw, bu fekkee doguwul moom danañ ko ca jëlee, ndax Yàlla suñ borom moo baaxoo nattu képp ku ne dafa sóobu yoonam. Waaw, danañ la diŋat, seytaane mën na laa feeñu ci melo yu baree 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 bari, waaye taqoo bi ngay taqoo sikar, ni ma ko waxee sànq ne taqoo tudd Yàlla tamit dëgg ci yow dafay saañ seytaane ba dul mën ci yow dara dara. Waaw, bu la bëggee gàllankoor, sikar bi ngay sikar laa ilaha moo la may kàttan goo xam ne lim la bëgg a bàyyiloo te Yàlla gërëm ko doo ko bàyyi, lim la bëgg a digtal te mu dëppoog lu Yàlla gërëmul da nga koy séexlu, da nga koy jombale sa bopp. Ndax tudd Yàlla gi ak xalam bi ngay xalam ci ngay demee ba xam ne sax ci mbaax, sax ci yiw, sax ci sellal moo gën ci man lu dul moom. Waaw, te doomu aadama saa bu xamee ne lii ma nekkee ngëneel la ci man, su ma ko bàyyee ci lor laa jëm, su boobaa mu dogu ca loola dafay yomb lool. Dogu moom mooy danaa ca am, danaa àgg, wala danaa ca jot, wala sama bakkan bi des ca rek, loolu mooy dogu. Dogu nag lu am solo la ci yoonu Yàlla, ndax yoonu Yàlla du ñëpp a ci sóobu, te lu baree bari loo xam ne doomu aadama daf koy faral di umpale, daf koy faral di noonu. Waaw, moo tax danañ la diingat, danañ la nangaman, daa waaneeg, dafa sobak, ñee muy topp ak ah nangam nangam. Yow nag boo nooyee bopp daal ne ah kon de man lii ma nekkee bari nay coow, xaaral ma bàyyi ko. Waaw, fekk ne coow yee koy doxal. Cheikh Moussa daan na ko wax, nee na ko lii ma Yàlla yoor, ku ma ko yoor su ma déggul coow la mooy liggéey woo ko. Waaye xam-xam bi képp ku ko liggéey dana jur coow. Coow lan lay jur? Mooy soppeeku gi ngay soppeeku, moom la ñu bëree bëri dul attan. Nit bëggul ko soppeeku, day bëgg ni ma la xamee rek nga sax ca. Waaw, su boobaa nag suñ diggante mel na meloon rek. Waaye bés boo soppeekoo nag, waxin yu soppeeku di Yàlla kese, wéetal Yàlla gi dugg, nga xam ne am na yu bëri yoo daan def sañatoo ko, xalaatoo ko sax, dana am ñum la xañ. Ñooñu mu lay xañ nag duñ bëgg ñàkk la. Waaw, faaw danañ ne nangam ak nangam ak nangam ngir bëgg nga dellu si rek ci nañ la xamee woon, nañ la miine woon, waaye tey nag sañatoo ko. Moo tax soobu yoonu Yàlla dafa mel ni nga dugg gobi rek, bëgg a nekk général wala bëgg a nekk militaire wala bëgg a nekk koo xam ne yow yaa ngi ci armée bi. Kooku faaw dañuy futti sa yére civil, solal la yére militaire. Nag yére militaire daa am yu mu àndal yoo xam ne faaw boo bëggee doon général, nekk koo xam ne ku gradé nga, noonu ngay doxee, mënul ñàkk. Su ko defee nag dafay baax yow mi nga xam ne yaa sóobu yoon wi, nga xam li yoon wi laaj nga gànnaayoo ko, ndax yegg moom moo war képp ku sóobu yoon.
Ndax wuti loo amul, loolu du ku ne xam ne du ndam. Wuti dara amoo ko du ndam, ndax ñëpp ko mën. Ku ne mën naa xëy wuti dara te du ko am. Waaye liy ndam nag mooy boo sooboo mbir wala ngay sàkku mbir, nga gànnaayoo ngànnaay yi nga xam ne moo lay dimbali ba li ngay wut nga am ko. Su ko defee nag soobu yoonu Yàlla dafa laaj nangoo sikkar lool, dafa laaj dogu lool, dafa laaj pastéef, waaw, laaj yeewu yeewu goo xam ne moo lay dimbali ba pas-pas bi ngay doxee daf lay leer ne yàgg-yàgg dinaa yegg ci sama borom ci yeggin woo xam ne yeggin wu sell la. Waaw, jaayante kilifa gi topp ko te jëm Yàlla képp tax ba nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ma xool wala ku ma saafonteel di nga gis ne kii kuñ defar la. Ndax yoonu Yàlla li lañ te ci tegtal yépp luy defar jaam bi la. Tudd Yàlla gi daf lay defar. Dogu bi ngay dogu mooy tax ba kenn du la ci jëlee nga mën a defaru kéem sak dox, kéem sak jaayante te jëm Yàlla képp tax. Waaw, dogu lu am solo la ci yoonu Yàlla. Waaw, boo demee ci Masaalik di nga dégg Sëñ Tuubaa wax la ko, munqati an li rabbihi min al bashar. Da ngay dogu ci Yàlla, mbindee fi nag nga bañ leen a bàyyi xel, ndax mbindee fi li ci ëpp demuñ ci Yàlla, Yàlla ñoru leen. Waaw, kon day mel ni yow képpay dund, ñi ci des dañoo faatu, wala yow képp da ngaa faatu, ñi ci des dañuy dund. Kuy dund ak ku dee nag bokkuñu àtte. Su ko defee nag moo tax di fréquenté ñi nga xam ne yéen a bokk doxin, yéen a bokk pas-pas, lu ama am solo la. Rawatina ñi la jiitu ci yoon wi, bàyyi leen ci xel, lu ama am solo la. Loolu nag moo lay dimbali ba nga bàyyi ko ci maqaamay koo xam ne ndongo tarbiya la, ba tey ñu ne ah diw de àgg na wala diw àggale nañ ko. Waaw, faaw da nga dogu, faaw da nga am pas-pas, faaw di nga jege daara ji, jege mbokku taalibe, jege kilifa gi te mooy sëriñ bi, di ko déglu nag. Defal nga def, bàyyil nga bàyyi, defal nga def, bàyyil nga bàyyi, ba keroog ngay xëy nag yëg ne maa ngi yëg ak defaru. Ndax yoonu Yàlla mook hôpital bee ñoo yem. Boo ñëwee sa biir buy métti wala sa bopp buy métti, ñu di la jox garab interne la, yaay dem ba yëg ne am naa tawat gu ma indaale woon, waaye fi mu ne tàmbali naa saafarawu. Waaw, biir bee doon métti waaye métteetul, tànk bee doon métti waaye métteetul. Noonu ngay yëgee nag sa diggante ak sa borom, man de ku rëyoon laa, ku daan gis sama bopp laa, ku gaaw a mer, koo xam ne dara Yàlla safuma woon, waaye nag maa ngi saafarawoo ci yooyu. Tey de Yàlla dimbali na ma, moom woyof naa lool. Yàlla dimbali na ma, lu Yàlla dogal neex na ma. Waaw, Yàlla dimbali na ma, lépp lu Yàlla digle sawar naa ca nekk ca te jëm Yàlla képp tax. Waaw, rëy rëy lu ma wane wu ma lu dul Yàlla ñoru ma. Yar ak teggin, ku ma xamoon démb bu saafonteeg man tey dina xam ne yar ak teggin moom bu nekkutoon ci man mi ngi ci man tey, bu nekkoon ci man dolleeku na. Te soobu gi ma soobu yoonu Yàlla te jëfee mbooleem ndigal yi te lépp jëm ci lu dëppoog lu suñ borom digle, bàyyi mbooleem tere yi te lépp dëppoog lu Yàlla tere, moo ma dimbali ba ma mel nii tey. Te loolu njëlbeen gi rek la, looy gën di dox ci Yàlla di ko gën a sellal, defaru gi gën a dolleeku. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa daan na wax ne nee na dem ci Yàlla, nee na ab kerkeraan la. Kerkeraan mooy lu mel ni échelle. Sëñ Tuubaa nee na looy gën di yéeg di gën a baax. Waaw, looy gën di yéeg di gën a baax. Waaw, kon yoonu Yàlla loo ciy gën di sax, di gën di dox sa diggante ak sa borom, di gën di baax, defaru gi gën a dolleeku. Waaw, moo tax pas-pas bi ak pastéef gi moo lay dimbali ba nga xëy yegg ci suñ borom subhaanahu wa taala. Boo demee ci xoqal bukaawu indi na fukk yoo xam ne kii jëm ci Yàlla mënta ñàkk. Bi mu ci jiital mooy maqsad, jubluwaay. Waaw, jubluwaay. Faaw boo soobu yoon ya di nga am jubluwaay ne lii sama jubluwaay mooy àgg ci sama borom subhaanahu wa taala. Jubluwaay bu amee nag faaw di nga am koo xam ne moo lay wommat. Moo tax bëgg a àgg ci Yàlla te amoo ku lay àggale mënta nekk. Waaw, faaw da ngay am koo xam ne mooy murabbin kaamil boo xam ne moo lay wommat. Da nga dégg mu wax ca téere ba ne wa man araada al wusul lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul bi an yulazim muti an la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee àgg ci sa borom mu màgg mi, nee na da ngay taqoog njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy sunnaam, daa di taqoog koo xam ne nag murabbin kaamil la, sëriñ la boo xam ne du jeng ci biir ak ci biti, mat na sëriñ, nga jaayanteeg moom. Mu ne yaquduhu bil ilmi wal ibada, kooku daf lay wommat ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Moo tax sëriñ doo ko ne maa ngi nii àgg ci Yàlla ma tax a jóg mu maanu ci yow, déedéet. Faaw dana la jox ay ndigal, faaw dana la jox ay tere yoo xam ne moo lay tax a àgg. Moo tax mu ne daf lay tarbiya. Waaw, yurabbihi bil ilmi wal ibada. Waaw, yaquduhu bil ilmi wal ibada, daf lay wommat ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Kama yurabbihi bi tarkil aada, niki mu la yare ci bàyyi aada joo xam ne dëppawul ak diine. Lépp loo nekk woon te dëppawul ak diine rek day fexe ba nga daggoog loola, te taqoo bi ngay taqoo tudd Yàlla ci li koy jàppandal la bokk. Waaw, moo tax faaw nga am Jubluwaay ci àgg ci sa borom mooy tax nga ñëw jaayante dugg ci daara ji. La ca des mooy am kilifa gi, te mooy jaayante ak moom te jëm Yàlla képp tax, fas yéene topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Waaw, wëlbatiku teg ci ne kii dem ci yoonu Yàlla yitte woon a yóbbal wazaadu wa huwa tuqaa. Sa yóbbal ci yoonu Yàlla mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag boo ko doon tënk da nga naan lépp lu Yàlla tere nga woon ko ginnaaw. Waaw, lépp lu Yàlla tere rek woon ko ginnaaw te Yàlla képp tax. Noonu la la dénkee sikar bi ma wax sànq. Waaw, mina siraaju bi zikrillahi. Waaw, booy dem ci Yàlla faaw da nga soxla làmp boo xam ne moo lay niital yoon wi. Sëñ Tuubaa nee na làmp boobu leen mooy taqoo tudd Yàlla. Waruwaay wi ngay yéeg min hal mataaya bi himmatin aliyaati mooy yitte yoo xam ne yitte yu kawe la. Boo sooboo yoon wi fexeel am yitte ju kawe. Waaw, ñëwuma pour taxawaalu, ñëwuma pour fo wala xumbaay wala xam Yàlla daa xew, déedéet. Waaye dama sóobu ngir yitte ju kawe. Yitte ju kawe nag mooy gaa yu baax yi fi jaaroon, nañ meloon ci mbaax akuk defaru, su ma leen mënta jot ma jege leen mel ni ñoom. Waaw, foo natt sama defaru ak sama mbaax ak sama laabiir, sama yiw, sama sell, sama nangam ak nangam, foo ko natt dana ko weesu te jëm Yàlla képp tax, te du ma ci tiitaru it nag, du ma ko xeebee keneen, ndax xam naa ne keneen nu mel Yàlla la soob, man nu ma mel it Yàlla la neex. Waaw, nga am yitte ju kawe sa diggante ak sa borom, lu ama am solo la, rawatina ci ndaw. Waaye ñëw ngir taxawaalu rek wala xewet la wala xam Yàlla moom day tax sa xel ubbeeku, yooyu ay pas-pas la yu woyof. Waaye da ngay sóobu yoon wi te jëm Yàlla képp tax, ngir Yàlla ma ko sant, te it ci lay jëlee akuk defaru. Waaw, lépp loo xam ne sobe la, lépp loo xam ne ayib la, lépp loo xam ne lu Yàlla gërëmul la, nga raxasu ca ba set wecc. Waaw, loolu ci li nga xam ne mënta ñàkk ci yoonu Yàlla la bokk. Waaw, la ca des mooy bant wi ngay sukkootoo mooy lot, yëg ne sa kàttanu bopp, sa sañ-sañu bopp, sa man-manu bopp mënu laa may dara, waaye Yàlla suñu borom mooy ki nga xam ne lu mu na ma ci yow kenn mënu ca dara. Waaw, la ca desaat mooy dogu. Dogu mënta ñàkk ci yoonu Yàlla, wax naa ko sànq. Faaw yow mi soobu yoon wi faaw da ngay dogu. Dogu moo lay dimbali ba ku bëgg a dox sa diggante ak Yàlla nga xam ne kii du moo la bind, du moo la moom, yow lii nga nekk di def moo ko waroon. Mën ngaa maslaa ku ne nag, waaye yoon wi moom la ma cay tax a àgg, loolu duma ko fooye, duma ko caaxaane, loolu faaw danaa ko jaayante ba mu leer ci man. Gindeeku moom faaw danaa ko def, faaw àgg ci Yàlla danaa ko def, jaamu Yàlla danaa ko def te sellal ko. Waaw, def ko ngir jëm Yàlla, kenn mënu ma cee jëlee. Ku ma war a maslaal maslaa ak yow, dégg nga Yàlla la mu wax, say waajur sax buñ ñëwee bëgg a jaar sa digganteeg man, nee na lankal. Waaw, lankal, waaye nag na nga fexe bay rafetal sa digganteeg ñoom. Waaw, maanaam buñ la bëggee, wa in jaahadaaka alaa an tushrik bi maa laysa laka bihi ilm falaa tutihuma, buñ bëggee jaayanteeg yow, xeex ak yow ngir bokkaale loola Yàlla, Yàlla moo ne falaa tutihuma, bu leen topp. Waaye nag wa saahibhuma fi dunya maarufa, na nga ànd ak ñoom nag ci àddina, ànd goo xam àndu njekk la, ndax bañ a nangu ñu dox sa diggante ak sa borom teewul nag mën ngaa am njekk gooy ànd ak ñoom, bañ xëy xam ne ndekete ñoo yaakaaru ne da ngaa sànku wala yoon wi nga jaar baaxul, waaye ndekete nag kii ku yiw la, ku baax la, ku yiw la, ku Yàlla boromam ñor la. Su boobaa luñ la jàppaloon ci mer wala ci jàpp ne da ngaa sànku, dina mujj Yàllaa koy raxas ba mu set wecc, bañ xam ne seen doom ji nga xam ne moo sóobu yoonu Yàlla te defaru moo gën ci seen mbooleem doom yi. Te doo leen ko wax it nag, ñooy dem ba xamal ko seen bopp. Loolu nag nekk di lu mat a bàyyi xel ci yoonu Yàlla. La ca desaati mooy wa rufqatun wa ixwaanu lahum himamun. Waaw, ñi nga xam ne yéen a bokk pas-pas faaw ñoom ngay àndal. Xam nga ku sóobu aw yoon, ànd bi ngay ànd ak ñi nga xam ne yéen a bokk yoon wi daf lay ñag, ndax njëlbeenu dox li ci ëpp sa xam-xam mën naa gàtt, sa gis-gis mën naa gàtt, sa dégg-dégg mën naa gàtt. Waaye ànd bi ngay ànd ak nag ñi la jiitu ci pays bi, gën la koo xam, gën la koo miin, daf lay dimbali ba nga xam ne ñoom niñ mel tey mën nga koo mel, fi ñu àgg mën nga ko àgg, rawatina sëriñ bi nga xam ne moom nga jaayanteel, jege bi nga koy jege, di saafonteeg moom, di dégganteeg moom. Waaw, mu lay soññ, di la yee ci yu bari. Dana dem ba yow mën ngaa génn sax mbooloo ma, mën ngaa génn dëkk ba, mën ngaa tukki ci barab yu sori, waaye koo saafonteel yaa koy soppi, waaye moom du la soppi. Waaye balaa looloo am nag, faaw di nga jege daara ji, faaw di nga jege sëñ bi, jege goo xam ne moo lay dimbali nga root. Man damay faral di misaal ki nga xam ne dafay soog a sóobu yoonu Yàlla ni garab gu ñuy soog a samp rek. Garab gu ñuy soog a samp nag faaw danañ ko roose. Roose biñ ko roose moo koy tax a màgg. Mën nay màgg di màgg di màgg ba bisa ngi ñëw boo xam ne ku romb ñuy roose garab ga sax da nga naan waa ji root di roose moom xanaa xel mi neexul. Moom jot na reen, reen ya jot na ndox. Day dem ba garab gaay roose boppam, boo roose moom dana màgg. Waaw, ki nga xam ne mi ngi jege daara ji, jege magu taalibe yi, jege sëriñ bi, di waxtaan ak ñoom, ñu koy tegtal yoonu Yàlla, muy topp lañ koy tegtal, bisa ngi ñëw boo xam ne bu leen gisatul sax du tee dana dox.
Ndax la mu war a tànk tànk na ko, la mu war a naan naan na ko, fa mu war a yegg yegg na fa. Moo tax nag jege boobu sëñ bi nee na moom lu ama am solo la ci yoonu Yàlla. Wa min lawazimuha minhajuha abadan huwa sharafi bani wa gaayaati. Waaw, njëlbeen bi ngay dox ci Yàlla ak boo demee ba àgg dafa jaadu ci yow nga fexe ba dëppoog yoon wi, bañ koo wàcc. Lu yoon wi bañ bañal, lu yoon wi laaj toppal. Waaw, méngoog sharia bu wér a wér a wér a wér a wér, dëppoog moom. Waaw, fexe ba kenn du la jëm ci biir, kenn du la jëm ci biti, kenn du la jëm ci saayir, kenn du la jëm ci baatin. Lépp loo xam ne mbaax la, yiw la, nga xam ne boo gëstoo Cheikh Moussa, gëstu biiram ak biteem, xam ne lii moo dokkoon doxinam, lii moo nekkoon pas-pasam, nga fexe ba mu nekk ci yow, nga yar ci sa bopp. Cheikh Moussa daraan wax ne su may wax dee leen may déglu, waaye su may jëf dee leen may roy. Waaw, lépp loo sànni te mu nekkoon moom lu mu jàpp, war ngaa xam ne loolu sag matadi la. Lépp loo xam ne jàpp nga ko te mu nekkoon lu mu sànni, war ngaa xam ne sag matadi la. Ñëkki noonu boo seetloo Cheikh Moussa noonu la doxee digganteem ak Sëñ Tuubaa. Nee na jéego ba daa gudd lool te bar, waaye fas yéene naa fu mu teggee tànk ma teg fa sama tànk. Nii la toppee sëriñam moom. Di nga dégg Sëñ Tuubaa wax lu mel noonu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, wamaa yaa baaxu abaahu, nee na lu mu bañ bañ naa ko. Waaw, wamaa abaahu yaa baaxu, lépp loo xam ne bañ naa ko mu bañ ko, ndax dañoo bokk pas-pas méngoo, lu am solo la. Waaw, kon njëlbeen gi ba ci jeexital gi li gën mooy nga fexe ba sharia du la jam, xàq du la jam. Moo tax ñu ne alkaamilu man jama maqaama yi nii, ki nga xam ne moo mat mooy ki boole ñaari maqaama yi. Baatin di ko jam ndax xol ba sell na, xol ba laab laab na, doo ca fekk rëy, doo ca fekk kañaan, doo ca fekk lenn lu Yàlla gërëmul. Biti gi itam lépp loo xam ne yiw la, sell la, mbaax la ak defaru la, kum jëflanteel moo cay feeñ. Njub ga day mat sëkk, sell ga mat sëkk, defaru ga mat sëkk, mbaax ga mat sëkk, yërmande ga ak laabir ga ak lépp day mate. Ndax laa ilaha illallah bi ngay sikkar ak kilifa gi nga àndal ci lii képp la lay yar, du la tegtal leneen lu wuteeg loola. Tabe geeg lépp loo xam ne lu ñu nawee doomu aadama la ci jikko ju rafet dafay nekk ci yow. Ndax sikar bi ngay sikar ak gindeeku bi ngay gindeeku ci Yàlla daf lay jural maarifa. Maarifa mooy da ngay gindeeku ci suñ borom. Gindeeku dëgg-dëgg mi ngi amee ci boo demee ba ràññee li Yàlla gërëm mën caa sax. Fi ne boo nee gindeeku naa ci Yàlla te bu def safaan jotee nga def ko, bu wax ko jotee nga wax ko, koo ne gindeeku naa, gindeeku googu day xoromu lool, danaan yow noo gindeekoo. Waaw, xam naa Yàlla mooy xam naa li Yàlla gërëm, xam naa li Yàlla gërëmul, te yar nañ ma ba ma bëgg Yàlla, ba li Yàlla gërëm moo ma gën a lëm gërëmul. Kon moo war a feeñ ci sa jëf, moo war a feeñ ci sa wax. Waaye bu ca feeñul rek la muy tegtale mooy xamagoo Yàlla, yow ki nga xam keneen la waaye du Yàlla moom. Waaw, moo tax benn aarif dafa wax ne kéemaan gi gën a kéemaane mooy xam Yàlla ba noppi di ko moy. Waaw, kéemaan gi gën a kéemaane it bokk na ca xam seytaane di ko topp. Waaw, xam àddina di ko dawal, xam bakkan ba noppi di ko jaamu. Te lu wér la, boo xamee bakkan kay di topp bakkan, yow xamoo bakkan, bakkan du ku ñuy topp di. Waaw, du ku ñuy topp, ku ñuy wuuteel la, tarbiya ko, tàggat ko, jëlee ko ci nafsu amaratu bi suy ba def ko nafsu kaamil, nga xam ne lam bëgg mooy la Yàlla bëgg. Adduna it boo ko xamee doo ko dawal, ndax boo ko dawalee ñàkk ko, waaye da ngay dawal sa borom subhanahu wa taala. Adduna la nga def ko jumtukaay boo xam ne da nga koy jëfandikoo ngir liggéeyal Yàlla. Seytaane na nga wuuteeg moom, lum la dégtal rek xamal ne loolu Yàlla gërëmu ko, nga woon ko ginnaaw ba faww. Yàlla sa borom it boo ko xamee te muy dëgg ci yow, lam gërëm moom nga naan ñàpp ne ko jàkk, ndax àdduna loo fi jëlee dul ngërëmal Yàlla, ngërëmal Yàlla ko gën. Moo tax ñee dugg àjjana sax gis nga ña ci ëpp maqaama mooy ña am ngërëmal Yàlla. Wa fil axirati azabun shadidun wa magfiratu min Allahi wa ridwanun. Yàlla nee na àllaaxira la fa am mooy mbugal mu tar, njëggal ak ngërëm. Ngërëm nag moo ëpp daraja yowmal qiyaam. Su ko defee nag dund bi ngay dund ci kaw suuf te jeexal sa dund ci lu Yàlla gërëm moo lay dimbali ba nga wax lu Yàlla gërëm, jëf lu Yàlla gërëm, am pas-pas bu Yàlla gërëm, boo dee Yàlla gërëm sa lépp biir ak biti. Waaw, nga xam ne yow doo jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana, doo jaamu Yàlla ngir ragal sawara, da ngay jaamu Yàlla te jëm Yàlla képp tax. Waaw, bu ko Yàlla diglewul woon sax, wàccewul Alxuraan, yónniwul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow da nga xam ne am naa borom boo xam ne gëstu lam gërëm te sax ca, loolu mooy li ma war. Rawatina nag bu yónnee yonent, yonent jàngal ne la lii la Yàlla gërëm, lii la gërëmul, lii la santaane, lii la santaanewul. Gëstu ko, càmbar ko, te bu tarbiya dëgg amee ak gindeeku ci Yàlla, faaw yooyu da nga koy xam. Waaw, moo tax boo gindeeku te xamoo yooyu rek mooy yow sa gindeeku leerul, te gindeeku gu leerul du gindeeku. Waaw, moo tax am na yoo xam ne buñ nee aarif laa, sóobu naa yoonu Yàlla, bëgg naa ci ngërëm ba noppi bëgg koo doxee wala waxee ko, la muy tegtale mooy yow weneen yoon nga sóobu waaye du yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla ku ci sóobu loo ciy gën di yàgg di gën a baax, di gën a defaru, waaw, di gën a bëgg sa borom. Waaw.
Lu ci ama am solo la, lu ci ama am solo la. Moo tax dëggu dafa am solo lool ci jamono bi nga sooboo yoonu Yàlla, bëgg a àgg ci moom. Cheikh Moussa daraan wax ne métier mooy soobu rek na nga xool na ci jaar ba jàll fuñ mujj. Waaw, ña ci jaar ba jàll fuñ mujj. Bu dee loo naw jaaral foofu, bu dee loo nawul nag won ko ginnaaw. Waaw, xam nga kii doxee doxin woo xam ne lu ñëw mu ne moom dagan na ci pays bi la bokk. Waaw, te lépp dëppoog loo xam ne doo ca fekk Cheikh Moussa, doo ci fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doo ci fekk Sëñ Tuubaa. Waaw, defuñu ko, waxuñu ko, defluwuñ ko, nga bëgg ne pays bi nangu na ko, ba yow sañ nga koo def, ba bëgg koo lay sax, xam nga ne yow fa nga jaar du foofu moom. Waaw, fa ngay mujj rek mooy réccu rek, tardé, amul sax ma dem te ñëw. Waaw, waaye ki ñëw na xool Cheikh Moussa bi mu jotee xam-xam bi nan la ko dundee, nan la ko téye woon. Sëriñ Tuubaa mii tey nan la dundee, nan la téye mbir mi, nan la jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne laqad kaana lakum fi rasul uswatun xasana. Waaw, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen indil jàpp leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Kon am na lu ñu war a bàyyi, am lu ñu war a jàpp. Waaw, loolu nag xool leen ñoom niñ ci doxee dafay am solo lool, roy leen. Luñ laalul bul laal, luñ saxaloon ci seen dund taqoo woon ak moom, xamal ne mbir maa ngoog. Waaw, te daanaka baatub laa ilaaha illallaah boo ca màndee fees dell sa xol, lii képp la lay tegtal. Waaw, lépp lu ci ak njubadi rek, lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko rek, war ngaa xam ne pays bi nanguwu ko, te boo ca jaaree doo am gërëm. Doxin ba nga xam ne moo yell ci ki bëgg am gërëmal Yàlla, doo ko laal, doo ko jege. Waaw, kon lii lañ ne woon nañ ko tënk rek. Waaw, fas yéene cee laabirante ak mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi, ñu xam ne yoonu Yàlla doxin wu sell la laaj, pas-pas bu dëggu la laaj. Waaw, ndax moo lay dimbali ba defaru gi nga xam ne moom mooy ndëxañteef lim ëmb ci biiram nga mën koo laal. Waaw, waaye Yàlla am na fulla joo xam ne ku doxeewul nim gërëmee, waxee woo nim gërëmee, pas-pas yim gërëm nekkul ci yow, mu téye lim yor, doo ko laal, doo ko jege. Waaw, te suñu dara ump ko, dafa xam suñ biir, xam suñ biti. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama. Koo xam ne dara ump ko nag ci àddina ak àllaaxira, ci asamaan ak ci suuf, kooku booy jaayanteeg moom faaw da ngay dëggu, faaw da ngay jaayante te jëm Yàlla képp tax, ndax xam na sa lépp. Lenn loo ci kooj te bokk ci, su boobaa xam na ko. Waaw, mën ngaa nax say moromal doomu aadama ne xam naa Yàlla ak àgg naa ci Yàlla, nangama nangam, gis naa Yàlla, nangama nangam, waaye nag boo gisee Yàlla daa am jeexital gu mu war a jeexital ci yow. Waaw, lépp daa war a tege ci yar, lépp tege ci teggin, lépp tege ci njub, lépp tege ci defaru. La la koy xamal tey mooy ku leen ne gis naa suñ borom, xam naa suñ borom, yegg naa ci suñ borom, te boo ko peesee ci njub, boo ko peesee ci mbaax, boo ko peesee ci sellal, boo ko peesee ci fonk doomu aadama, fonk lu baax, mu daanu, da ngay xam ne kii li mu wax amul. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa leeral lu bare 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 bare. Jullit nii lay mel, ay mbokk yu jullitam mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci loxoom, te yow gaa yi muccuñ ci sa làmmiñ, muccuñ ci sa loxo. Waaw, kon kay war ngaa xoolaat sañ jullit. Waaw, jullit du lor moroomu jullitam. Jullit jullitay mbokkam da koy taxawu di ko dimbali te jëm Yàlla képp tax. Waaw, su boobaa nag dafa am foo xam ne faaw ñu jaar fa ak suñu lislaam, te mooy sóob ko ci yoonu Yàlla, su ko defee mën a màgg ci baatin. Màgg gi ñu màgg ci baatin nag moo ñuy jural màgg ci jikko. Waaw, maarifa gannaaw boo sikaree daf lay jural tawhiid, te mooy tawhiidu ta'aruf, wéetal Yàlla goo xam ne kenn du ko jàng ci téere, dañ lay yar tàggat la ba nga gindee ko ci sa borom di ko wéetal saa su nekk. Loolu nag bu fekkee jaam bi sax na ci, mënu koo ñàkk jural makarimal axlaaq, te mooy jikko yu tedd yi. Te Yonent bi saa sallam waxoon na ci xadis ne laysa shay'un asqalu fil mizan min al xuluqil xasan, amul lu gën a diis ci balance yowmal xiyaam jikko ju rafet. Jikko ju rafet nag tawhidul ilaahiya moo koy jural jaam bi. Su ko defee ku saafonteeg moom xam ne kii kuñ tàggat la, kii kuñ defar la, ndax da nga gis nooy ga, da nga gis woyof ga, da nga gis mbaax ga, da nga gis sell ga, da nga gis bëgg Yàlla ga, dogu gi ci yoonu Yàlla kasa. Waaw, laa biir gi nga xam ne lor moom ci yow lay bàyyi ko ñëw ci moom, waaye lor guy bàyyi ko ci moom di ñëw ci yow amul, ndax da koo amul. Dangay faral di wax naan góor Yàlla war naa fexe ba tàggat boppam, defaru biir ak biti, ba nga xam ne ku yor ak mbonam ba lebal ko ko moom, wax dëgg Yàlla moom mbon gum lay delloo amu ko, ndax tàggatu gum tàggatu digganteem ak boromam, defaru gum defaru digganteem ak boromam, xam ne jaayante wul ak benn mbindeef, boromam lay jaayanteel. Te Yàlla na kuy jaayante ak moom ci mbindeef yi, léppam yiw la war a doon, léppam mbaax la war a doon, léppam sell la war a doon, ndax Yàlla ak na la jàkk di gis sa lépp biir ak biti. Lii nag dogu la laaj, pas-pas la laaj, dox la boo xam ne dafa laaj yeewu lool, waaw, dafa laaj xam-xàmmee, ràññee, dafa laaj dëggu itam, jaayante ak Yàlla te jëm Yàlla képp tax. Waaw, su ko defee yaakaar naa ne mën nañoo tënk foofu di siyaarewaat ñëpp, Di màggal ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi te ñaan suñ borom defal ñu ci dégg ak topp, ndax nun nii doon ko waxtaanee ak ñi koy teewlu it ñoo ci bokk yem rek. Waaw, liñ yéene moom mooy wax loo xam ne ku ko déglu dina doon njariñ ci yow te nga bàyyi ko xel diiru dox, ndax ndaw bakkanam dafay dund. Ku bakkanam di dund nag bu sàgganee rek bakkan bi mën na koo layal yu bari ba mu dugg ci guuta goo xam ne ku ko ci bëgg a génnee sax day yaakaar ne yow yaa nekk ci guuta yow. Waaw, nit day wàcc yoon, jaawale yoon, xàll nag aw ñal di ca dox di dem yaakaar ne yoon waa ngi nii. Kooku boo ko fa fekkee ne du fii nag te mu yaakaar ne yow yaa réer yow, fekk ne moom moo réer. La koy xamal ne ku réer la, na xool yoon wa ñu ko wéttali rek. Waaw, na muy doxee, na làmb ba xam Sëñ Tuubaa fekk si na ko ci, na làmb ba xam Cheikh Moussa fekk si na ko ci, na làmb ba xam Yonent saa sam fekk si na ko ci. Waaw, bu dee na muy doxee ñii mënuñ ko ci wéttali, na xam ne ma nga ca ñall ya. Waaye yoon wi dëgg-dëgg ku ci tege lépp lu muy jëf ak a wax, boo ko bëggee dingat sax mu ne la saa waay lii du man maa ko njëkk a wax wala maa ko njëkk a def. Demal ci góor Yàlla kamaal yi di nga fekk loolu nekk ci ñoom. Waaw, kon lu mot a bàyyi xel la. Ñi ngi tënk fii di siyaare ñëpp,